Mbokk yu tedd yi fi teew, maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaare, di leen baalu àq ci jotaay bi. Waaye may jiital ci nuyoo bi suñu kilifa, suñu kilifa jotaay bi di sëriñ Mamoor. Xam nañ ne waxtoom xam na lool, ñàkk na jot lool, waaye lu mel nii moom dem ci xam-xam boo moom boo ci woo yaa moom man woo nga ci lu mu gën a bëgg daal. Dana ko def temps bépp it, lu mu laaj ci waxtu na ko def. Loolu itam dañ koy seeral nit ñi, ndax xam nañ ne jotaay bi mu ñu ko bàyyi woon nit ñi rek, mu yebal sëñ Xaasim mi nga xam ne mi ngi fi, ñu taxaw ko, maanaam daañu ko nangu ngantam lool. Waaye moom Yàlla ko bind noonu rek, bëgg xam-xam ak ñi yëngatu ci xam-xam. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax, di sant suñu bokki bopp yi teew. Wax dëgg Yàlla, lii sedd na xol lool, wane ne itam bëgg ngeen ku def lu baax. Ñun di dañ doon jéem rek, waaye nii ngeen wuysee ab soññ bu mag a mag la ci ñu mel na ñun. Ñu leen ci sant bu baax a baax, di sant itam mbooleem invité yi nga xam ne teew nañ fi, di sant sunu bokki Al Azhar yi, ndax ñoom itam bi ñu yégee mbir mi ba léegi kenn amu ci jot, kenn amatu ci leneen looy def. Kon dañuy boole sant ñoo ñëpp. Man damay wax ne téere bi ci dogal suñu borom rek laa ko jàppee. Awma woon pas-pasu bindu téere bi jamono ji ma toll, waaye xëy na Yàlla suñu borom moo ko bëggee nii. Ndax 2020 bi nga xamee ne mbas mi am na ci Sénégal, jàpp àdduna bépp, fii ci Al Azhar itam dañoo jàpp loolu, jàpp goo xam ne feeñoon na ci ñun ay weer, ba taxoon ci ndigalu sëriñ bi ñu lancé woon ay appel. Wax dëgg Yàlla, nit ñi wuy si ñu bu baax a baax, jàpp lañu bu baax a baax. Bañ fa jógee nag, ñooñu wuy si woon da ci am ñoo xam ne nii ci daara ji lañ nekkoon doon fi jàngee, waaye ñoom ñu gis ne waruñoo yemale seen mbir ci xaar ba dara xew rek, waaye dañoo war a sos lu fi sax loo xam ne nii day continuer di jàppale Al Azhar, tudde ko delloo njukkal Cheikh Mourtada. Ñooñu nag dañoo amoon seen biir benn groupe buñ taxawal, groupe WhatsApp buñ amaloon, di fa waxtaane lan mooy jëmale kanam li ñu bëgg, maanaam association bi ñu sos, nu ñuy fexe ba mu gën a jëm kanam ak nu ñu ko fay jëmale kanam. Ñu baaxoo woon di dalal ay nit ci groupe bi, di leen laaj ñu wax seeni jaar-jaar yu mel noonu. Yàlla ate man ñu jëkk ma caa woo. Bañ ma ca woo, la ma ca wax ci samay jaar-jaar mel ne intéressé woon ñenn ñi ba ñu bari di ma laaj audio bi. Bi loolu amee te man xam naa ne li may bind lu mu ñàkk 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 jekk moo tax ne li may wax, ndax sama làmmiñ setut, samay wax itam taxul mu yomb lool. Bi loolu amee, ma ne kon naa ko tënk ci ay kayit daal, yaakaar naa loolu mooy gën a des. Ñoo ko defee nag, wan ko ñi ma bokkal béréb bi, ku mel ne sëñ Sam mi ngi toog ak sëñ Mbacke Abdourahmane, ku mel ne Maam Sayar mi, ku mel ne Mourtala Bousso mi, ku mel ne Abdou Salam Lo. Ñoom ñëpp ku ma ko woon rek nga ne ma daal lii boo ko yaatuloon fexe ba mu nekk téere dana am njariñ. Bi mu koy dama xam ne loolu dëgg la, ci laa ko yaatale, def ko ni ma ko def ba mu àgg fi mu àgg. Waaye may fàttali rek ne du woon projet daal bu taxaw, dogal bu Yàlla daal laa ko jàppee. Li may jeexale rek, sant nag ñëpp, ndax li wax de Yàlla, ku mu sedd sa xel xamul lu ko war a sedd. Man ku ma ne woon lu toll nii dana fi wuyu si ci mbokk yi, naa ko weddi. Waaye lii day wane rek ne ñoom ñëpp lu baax lañ bëgg. Bu ñu sañoon nit ñi def lu baax bañ mën ko wone. Kon maa ngi leen sant yéen ñëpp, waaye nag di beral sant nag sëñ bi ni ma ko waxee, ndax jotaay bi ku nekk xam ne ne metti na, te jotaay yu mel nii rek moo ko jaral toog toogaay yi fii ne boo ko teewoon ba suba itam ci lu mel nii falee toog du déplacé. Loolu nag sëñ bi kon ñu ngi lay sant di la ci jégglu, xam ne bu ñu sañoon coono bu mel noonu moom du jóge ci ñun, xëy na mën nañ ko fekkee ne, waaye du doon ñun ñoo koy sabab. Kon ñu ngi la ci sant bu baax a baax, di sant itam ñi ma doon wax léegi, mel ne sëñ Sam Bousso, ku mel ne Maam Sayar, ndax xam naa ne bu du woon ak ñooma yaakaar naa ne téere bi dana yàgg lool sama tubaab ma dañu ko fa, waaye ñoom ñoo ko jox itte, jox ko importance itam, bañ mool ko, bañ fexe ba mu àgg fi mu àgg. Kon ñoom dama leen sant bu baax, di sant Abdou Salaam Lo, ndax moom moo ko tansiix nii, defar ko ba mu nuru téere ba mu rafet nii. Moo Njaay suñu secrétaire bi ci kii daal moo doon defar fegg yi ba téere bi mel nii mu mel. Kon ñoom ñëpp dañ leen di sant, di sant mbooleem itam koo xam ni rek Dugal nga soxla ci téere bi, moo xam gis lu ci mat a jubbanti nga jubbanti loo ñu ko, wala nga gis ab laabir boo ñu war a jox nga def nga laabir ñu ko. Ñoo ñëpp ñu ngi leen boole di leen sant, di sàkk bi dem ngeen dogal ñu ngànt, ndax mooy expérience bi yëpp man ci wàllu mel nii. Moo tax bu ngeen ci gisee lu wuuteeg mu téere tëdd rek, ngeen xam ne ki doon def dafa am yéene rek, ak itam bëgg expérience bi am ko su néew, xëy na lu ñàkk-ñàkk solo mu man koo séddoo ak nit ñi, xëy na loolu rek la, waaye du suñ man-man, du suñ kii, xëy na nu ko waxee dogal suñu borom la. May sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp, di wax ne buñ ma jéggaloon ci kàddu gi sax du ma ko jël, ndax xam naa ne tëli naa ko tëli boo xam ni xam naa ne du sama mbir, te liñ fi wax lépp mboolem lu war a wax ñi ma jiitu wax nañ ko. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di delluwaat di sant sëñ bi bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.